Ngéwël. Tmax, Armée bu Ngéwël, dimanche 22 octobre 2023, fii ci arène nationale, diggante Tmax ak Armée bu Ngéwël. Tmax, Armée bu Ngéwël. Tmax, Armée bu Ngéwël. Ñu ngi doorante, ñu ngi doorante. Arbitre baa ngi leen di woo si digg géew bi. Arbitre bi avertir na leen, avertir na Armée bu Ngéwël, avertir na Tmax. Takk na ko, takk na ko, takk na ko. Luy xew? Luy xew? Luy xew? Oh. Luy xew? Luy xew? Attention, attention. Wuu, tuur na ko. Wuu, tuur na ko. Wuu, tuur na ko. Sitor woowaat na leen. Nee nañu dem ci VAR bi.
Bi woowaat na leen.
Ndeysaan, VAR. Arbitre nee na VAR.
Tmax daan na.
Yëngu na jooy.
Tmax daan na. Tmax daan na.
Yàlla fi ne, kenn new fi. Ku la wax da ngay daanu, day wax Yàlla fi ne.
Sitor. Sitor. Sitor Ndour moo joxe premier verdict VAR. Sitor Ndour ak Babacar. Babacar. Eh Babacar, eh Sitor. Eh Sitor Ndour, eh. Eh Sitor, Babacar. Eh Sitor. Sitor Ndour, eh. Eh Sitor Ndour, eh. Eh Babacar, eh Babacar. Eh Sitor Ndour, eh. Eh Jàmbaar, eh come, come. Eh Dieye. Dieye. Eh Dieye, eh. Come on, Sitor, Sitor. Dieye, Sitor Ndour. Sitor. Sitor Ndour, félicitations. Tu es le premier à siffler VAR bi. Loolu lan la lay def, mon frère?
Bon, ça ne me fait rien parce que c'est une application du règlement. On L'avait voulu. Tey gis nañ ni mu ñu aidé, donc c'est ce qu'on voulait. Vraiment, ku nekk di am sa ndam si biir terrain bi.
Dëgg la.
Yenn saa yi moo gën ñu dem ba feneen après di ko fa doog a jot.
Mais c'était très difficile à juger.
Waaw, parce que kii dafa gis lii, kii gis lii, kii gis leneen. Donc il fallait tout simplement réagir et avoir un appui.
Léegi yow, bi nga demee VAR bi, loo gis?
Waaw, bi ñu demee VAR, ki ñu jox victoire bi rek lañu gis ne moo gagné.
Tmax Moo daan. Donc lii daal baax na ci làmb.
Waaw, baax na ci trop.
D'accord, merci mon frère.
Jaajëf.
Merci Sitor. Sitor a ngoog,